Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيع وملك لفيك يا الله. وجدتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما ستو في دنياك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سول يا ملك.
Asalaamaaleykum sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaare bu baax. Sama ci toogaay bii nga toog ak sa jéego yi nga dox ñëw ci jataay bii, ñoo ngi ci jéggalu bu baax a baax. Dañu fee ñëwoon tey ngir yitte jooju nga doon wax mu jëm ci liggéeyal sëñ bi ci wàllu jumaa ji. Moom la mbokk yi yëpp déggoon, soññiwu ci bu baax nag, def ci seen yitte, def ci seen pasteef ba am ab lim. Ma gunge leen ngi ànd ci ànd ak ñoom ngir ñu teg ko ci seen loxo, ñu barkeeloo ko ci liggéey boobu yi. Barkeelu rek lay tudd ndax diisut bañ di ko jàppoo di ko indi, bariwut ci sunuy xol itam, waaye rek xanaa teew fi sa kanam ba nga xam ne rek ndigal li dégg nañ ko te jàpp nañ ko te fas nañ ko yéene rek, dina am néew bari ñu teg ko ci sa loxo ba nga xam ne dégg nañ ko te fas nañ ko yéene. Ñoom ñi ngay gis nag ñu teew fi, ñoo fi teewal njaboot gi nga xam ne ñoo laa bokkal daara yëpp. Ñoom nag dañoo tasaaroo ci biir réew mi, moo tax jëkkuma di leen woo ne dama laa waxoon fii ne la woowu ma leen ngir ab diisaay wala lu ñu yanu, waaye dama laa bëgg rek ñu ànd teew fi sa kanam, nga xool leen bëtub yéen, maanaam ñaanal leen, soññ leen. Loolu laa jublu woon. Tey jii it li ñuy néew néew loolu laa ci jublu, ndax bu noppee ñëpp mën cee jot. Loolu moo tax sax ma bëgg ñu ñëpp dégg ko. Ñu am yitte lañu nag ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel ci liggéey bii ci waaru Sëñ Tuubaa wii, ndax noppalu wuñ guddi, noppalu wuñ bëccëg. Bu màggalu Tuubaa ñoo may jàppale ci liggéey bi, la fa war ci kër ga ñoo koy def, mbaa danañ ci def lañ man lépp te dara ca des. Bu ñu àggee ci màggalu Poroxaan itam danañ ci def seen doole, seen kem kàttan ba def lépp, mbaa lañ man dara du ca des. Yitte yi nga xam ne itam day gaar ñëw léeg-léeg, saa yoo accès ñoom ñëpp daañu ñëw taxawu ko seen kem kàttan ba loola féete ba mel na mu war a mel. Loolu nag tax na ma gërëm leen lool, gërëm leen lool Mbàkke, te yéene leen lool lu baax, yéene leen lool tiyaaba.
Ndax boo gisee at yi sax ànduma ak ñoom ñëw gii du dara lu weesu ñeewante leen ci coono yooyu ak liggéey boobu. Waaye liggéey bii nga woote nag daa bokkut ak benn liggéey, ndax xam nañ ne Sëñ Tuubaa ba mu agsee ci liggéeyu jumaa ji, lam ca war a wax, lam ca war a santaane, lam ca war a soññe, soññe na ci lu ñu toll. Loolu moo tax waxuma la ñuy waa, yaakaar naa murid yëpp ak fu ñu mën a nekk tey ci Sénégal, ba ñu déggee sa baat boobu yi, ñëpp seeni xol yëngatu na, kenn ku nekk la mu man, la mu mënul sax ma ngi koy jéem. Kon loolu tax na ñoom ñii itam ñuy jéem ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ci waar wi, fu ñu mën a nekk ci réew mi tey, seen xol ñu ngi ci jataay bii. Ñii fi jot a nekk toogal leen fi, teewal leen fi. May sàkku nga xool leen bëtub yërmande, ñi fi nekkut it nga ñaanal leen ñoom ñëpp te soññi leen. Ginnaaw soññe bi mën naa yegg fu ne, te ginnaaw boo leen soññee ñaanal leen itam, dañuy rafet njort bu baax ci ne lépp luñ ci bëgg daañu ko am. Ñaanal leen it ak yokk ba lu ñu fi indi nu mu néew néew néew, bu déwee ne yàlla na bari, yàlla na fa ëpp, te yàlla nañ la fekk, yàlla na fi yàlla bàyyi, boole ko ak wér gu mat sëkk, koo xam ne dara du la gàllankoor. Liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, li nga ci bëgg yaa ko xam, loo ci mën a bëgg ak nu mën a toll ak fu mën a yegg, sa yéene ak sa bëgg-bëgg, yàlla na ko sama borom mottali ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar. Kon nag njaboot gi ñi ci gën a bari ñu ngi ci yeneen yitte, te bëgguma dëgg seen yitte yooyu ngir lii, ndax xam naa ne bariwul bari gu toll noonu, waaye lu bon bon rek xam naa ne seen xol yëngatu na. Mbàkke, kon ñu ngi lay sant bu baax, la jaajëfal. Maa bëgg rek nga xool leen, ñaanal leen te soññil ma leen, ndax naaru góor lu mu sawar sawar dis na ko soññi, paaka yi lu ñaw ñaw dis na ko daas. Loolu la tollal, waaye ñu ngi def sax li ñu mën seen kem kàttan. Liggéey bi nag ñu ngi nii toll ci 10 million rek la. Ñu ngi ci boole koog di ko xeeb lool, di ko sewal lool, di ko tuutal lool, di ñaan yàlla nga defal lu ci rek barke.
Sant nañu bu baax. Li ma gën a itteel ci njaboot gi, ma noo ngi sant bu baax, noo ngi gën a santaat suñu borom bu baax, ñu boole sëriñ bi, di gën a sant sëriñ bi ci lépp, ci lépp, lépp. Noo ngi ko ci gën a sant, moom mooy suñu lépp tey ëllëg. Alhamdulilah rabbil alamin, di sant tolluwaay bi, ndax man li ma gën a itteel njaboot gi, li nga xam ne mënu ma ko ci ñàkk, boo ko ci amee am naa li ma bëgg faj, sama aajo faju na. Moo ko ci amul, mel na ne awma dara ci la ma bëgg. Muy positif sëriñ bi rek, positif sëriñ bi dong laa jàpp lu mënut a ñàkk tey ëllëg. Waaw, positif sëriñ bi. Waaw, loolu mën nañ koo tënk ci ñu ko gën a mën a gaaw a déggee. Loolu mooy wéetal yàlla, doyloo sëriñ bi suñu diggante ak yàlla ci wàll gépp, muy biir, muy bitti, muy tey ak ëllëg gën jëm. No doyloo ko ci doyloo yaqin boo xam ne dañuy xam ne sëñ bi mën nu ko ñàkk tey, mën nu ko ñàkk ëllëg, te doy nañu tey, doy nañu ëllëg. Parce que boobu mooy li may, mooy sama yitte ci njaboot gi, mooy sama yitte ci taalibe bi yëpp sax, waaye mooy sama yitte njaboot gi moom. Bu ku ma ci gis positif sëriñ bi rek, sama aju faju na ci yow. Waaw, ku ma gis leneen ci yow rek, maa ngi xemem lool nga woon gannaaw lépp, seet noo mën a amee positif sëriñ bi nga def. Positif sëriñ bi weesuwut nga ba gannaaw ba nga wéetale yàlla ba noppi nag, nga doxale sa diggante moog sëriñ bi, mu doy la ci sëkk, mu doy la ci sëkk ci biir ak ci bitti, mu doy la ci sëkk ci àdduna ak àllaxira. Waaw, nga doxal, lu doxal sëñ bi suñu diggante ak sëriñ yàlla moom man xamu ci moom. Te it suñ sëñ bi dafa jeex takk ci diggam ak boroomam, diggam ak diggam ak yonent bi, boolewu ci dara dara.
Boo toppee xel sëñ bi di ko jéem a xam, di ko jéem a xam, da nga xam ne sëñ bi seddul dara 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 ci léppam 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 mbiram bitam jox na ko sëñ bi, jox na ko suñu borom. Topp it yonent bi ci ne ko boromam digale, bëgg yonent bi, topp ko ci lépp. Waaw, sëñ bi moom mooy noonu liñ ci mën a xam le mooy loolu. Kon nag man li ma gën a ñor ci njaboot gi ak bokki taalibe bi yëpp, kenn benn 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 kenn ku ne la ma gën a ñor ci la ma mënta ñàkk ci yow mooy positif sëñ bi. Bu ma ko ci amee sama aju faju na, bu ma ko ci amul itam nag ma di ko xemmeem rek ci yow, di la ko yéene, di la ko ñaanal. Waaye ma jàpp ne sax am na sama aju rëy na ci yow, ndax positif sëñ bi laa bëgg mu nekk ci yow. Loolu kenn ku ne ci yéen man na xam na ko xamee noonu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sant naa bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay boobu. Dégg naa ne kàddu yi ni nga ko waxee yëpp, nii ak nii nga ko defee, loolu ndax moom mooy njàngale mu gaaw mi. Waaw, ndax looy boo koy woote da nga cay nekk, looy woote da nga cay nekk. Waaw, soo sëñ Bassirou ci boppam ci suñu ci biir waxtaan suñu moom rek àgg na ci, am na waxtaan wax àgg na ci ne lu waay woote, lu waay di woote da koy niru. Loolu sax waxi wolof la, yàgg na. Waaw, kon alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi sant bu baax ndax parce que sëñ bi moom rek laa mënut a ñàkk. Kon nag bu ngeen ma ko indilee, wan ma ko, wan ma ci seen bopp fa ngeen ci toll, loolu dafa mel ne sama aajo day daal di faju ci yéen ak seen kilifa. Sama xol sedd na bu baax a baax a baax, waaye ngeen xamee ko noonu rek, da ngeen góorgóorlu bu baax te xam ne sëriñ bi doy na lépp, waaye nag góorgóorlu nag suñu kem kattan ci lépp lu baax lu nu am rek, nu am ca pëstéefu lu nu cay def, liggéey sëriñ bi tax nu di ko def te Yàlla tax. Waaw, loolu mooy jaxase lépp. Waaw, kon nag noonu rek la, da ngeen gën a góorgóorlu bu baax, parce que tegu ci yoonu njub, la ngeen mënta ñàkk lépp muy sëriñ bi nekk ci yéen, positif sëriñ bi rek. Waaw, bu ko defee positif sëriñ bi lépp a ngi ci biir, ndax sëriñ bi lépp ñuy jaamu Yàlla, loolu romb na ko, def na ko ba romb ko. Waaw, kon sasu rëy la na am. Bu woon dara dara itam, bu nu amee dara ci jikko, dara ci ngor, nu war a saxoo sant sëriñ bi. Waaw, waxuma la rek nu nekkal ci li mu bëgg, ndax sëriñ bi moom bëggul dara, borom rek nekk ci borom rek la nekk, la bëgg nekk ci yonent bi. Waaw, góorgóorlu ci sa diine sa kem kattan, góorgóorlu ci taalibe. Taalibe ak taalibe nag moom dëgg la, daanaa ko firee ne ak taalibe, maanaam baat bi baatu yaaram la, baatu arab la, mooy sàkku rek. Léegi nag sàkku googu nag magi taalibe yi ñoo tudd fa mas fa ni taalibe war a mel, ñu faayal ji ñu def ko masdar, mooy ak taalibe. Ak taalibe, ak taalibe daanaa ko misaal bu yàgg ba may door a tàmbalee gëstu. Ak taalibe mi ngi mooy koo xam ne jëmm joo xam ne bu ko moroomam jaamam gisee fajam faju ci moom, maanaam xolam sedd ba mu day mel na mu bëgg nit ku baax mel ni noonu la. Moo tax mooy koo xam ne bu ko moroom jaamam gisee sant. Waaw, Yàlla mi nga xam ne xol rek lay xool itam nag, bu ko suñu borom bu xoolee xol bi moom it gërëm. Waaw, loolu moo di taalibe boo xam ne bu sa moroom jaam, sa moroom taalibe bu la xoolee, bu xoolee sa melo rek xolam sedd, day daal di jàpp ne li melo nit ku baax yëpp ngi ci moom. Yàlla mi nga xam ne nag xol dong lay xoole, bu xoolee xol bi rek gërëm du taal gërëm. Kon taalibe yombut, waaye nag bëgg koo doon ak njàmbaar doy na. Waaw, bëgg koo doon rek ne ci jéem kem kattan. Loolu moom mooy nit ku defaru ba ne koo xam ne amatul sikk. Ak taalibe mooy ku amatul sikk, loolu lay firi dëgg-dëgg. Waaw, bu mag ñi ne ak taalibe rek, loolu lépp ngi ci biir.
Mooy nit ku defaroo ba amatul sikk. Loolu nag yombul, waaye nag bëgg ko doon, di ko jéem, di ko melal waxtu ne sa kem kattan, loolu rek la jees. Moom suñu borom, suñu moom boo nee nii mu ne nii, moom boo ko jubloo, boo taxee seb ba boo nasee seb rek wuti ko rek mën a taxas wuti la. Waaw, moom da lay gàttul maanaam. Waaw, da lay gàttul, boo ko jubloo rek day gàttul. Waaw, kon sëñ bi moom loolu mooy jublu Yàlla, jublu Yàlla te muy dëgg, jublu Yàlla te amatoo talatoo dara du dem rek. Loolu nag nu mos la ko tuuti ci tasawuf, ci soobu yoon Yàlla, dañ ci mos la rek. Loolu mooy soobu yoon Yàlla, mooy soobu. Mag ñi ne soobu rek loolu lañ ci jublu. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, sama xol sedd na bu baax, sama yaakaar dolliku na, sama xel dal na. Waaw, nan dooni taalibe di jullit, ndax daanaka ko fi bu baax, bala ngaa doon taalibe nag da ngay doon jullit. Waaw. Waaw, noonu la. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dolli. Ndax am nañ tawfeex ba noppi ba mu nu bindee ci judd ci lislaam, boole nag tawfeex, boole nag Sëñ Tuubaa, booba la suñu mbir booba la amoon tawfeex ba noppi. Ah, la jees nag moom mooy góorgóorlu, loo gën a góorgóorlu rek Yàlla boo defee boo yéene benn yiw, boo ko yéene Yàlla def fayale ko fukki yiw, tàmbale ko, te fukki yooyu mën na koy ëcc ba muy def am ay téeméer, mën na koy ëcc ba mu def ay junni. Waaw, loolu nag kon fa muy gën a feeñe ci infaq bii nga xam ne moo leen tax a jóg tey. Infaq benn la rek ci li ñuy wute gën a jegeñ Yàlla. Waaw, kon loolu benn infaq bii ngeen tax a jóg moo leen fi ngeen moo leen fi tey, nga xam ne moom ci la nekk, ci la fas yéene nekk sëñ bi ci lépp lu mu bëgg ak lu mu jafe-jafe ci wàllu infaq, ndax wërsëg doomu aadama daanaka bu góorgóorlu bu baax wërsëg rek lay jaamu, wut wërsëg. Kon nag bu demee ba am lu ko gënal wërsëg bi, waaw kay hakaza noonu la baaxee. Waaw, kon moom loolu mooy infaq. Kon dafa mel ne li ñuy def di ko jublu ci jegeñ Yàlla ba gën a am yërmande ak njëggalam, gën a am ngërëmam. Loolu infaq dara di ko ci jiitu ko ci. Wax di boo ko seetee ci ku baax ka ak ngën ji bi ak ñam àndaloon, nga daal di xam ne infaq am na wàll, am na ci la jóge ba léegi. Infaq am na cër bu rëy ci jaamu Yàlla. Moo tax sëñ bi ñëwee itam maa ngi njëkkante loolu. Waaw, ñoom ñëpp kenn ku ci ne soxlatul, amatul soxla ci wërsëgam. Waaw, loolu kon nag noonu rek la. Nii waa yoon waa ngi nii, yaa ngeen góorgóorlu bu baax a baax te xam ne sëñ bi rek moom lan am, moom lan am. Kon nag amee nañ ko cant, amee nañ ko, war nañ koo liggéeyal. Waaw, loolu nag buñ ko bu waaw cant gi moom li ñu ko war a sant dafa bari. Waaw, dafa bari, waaye lim nu fàggul rek képp buñ ci yemoon képp itam mu doy nu ak cant ci mu war a doon suñu jom, war a doon suñu ngor, war a doy sëkk. Waaye dañ ko war a sant diggam ak boroomam, war koo sant diggam ak yonent bi, war koo sant diggam ak boppam, war koo sant diggam ak nun suñu diggam moom. Waaw, lu néew néew ñi cant yooyu dañ ko war, cant yooyu yëpp dañ ko amee. Waaw, waaye lu nekk sàkk ñàkk solo nag. Kon bu cant yooyu buñ ko xamul, bu mën ko itam nu sant ko ngir lim nu defal. Defal nu suñ fàggul nañu lépp. Waaw, ni waaye nag nit mënut a toog la xëy neen. Il faut que nu góorgóorlu ci li nu gën a amal njëriñ. Li nu gën a amal njëriñ nag mën na wax ne moom rek nu amal njëriñ, muy jaamu Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Jaamu Yàlla rek moo tax mu bindu nu, nu jaamu moo nu fi jaamu doo. Waaw, loolu amul leneen lu ci dolli ko. Waaw, luñ ci boole rek moom doy di doomu aadama la ak sa gëm seytaane.
Waaw, waaye fam bu nu yemee fam nu yemloo, lu ne am na lu dagan ak lu xaraam. Am na yooyu, bu nu yemee fañ nu yemloo nag, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu tax àdduna ak àllaaxira la. Waaw, bu nu yemee fañ nu yemloo, loolu doy na ndimbal ci dundu àdduna. Waaw, la ca lépp nag nu jox ko borom. Waaw, loolu rek la. Waaw, noonu rek la. Alhamdulilah, Yàlla na suñu borom gën a gàttandoo tawfeex sëriñ bi rek. Waaw, seen lépp, seen lépp, seen lépp yéwén, seen yëpp barkeel. Waaw, seen lépp yomb. Loolu rek la ñuy ñaan, tubaarkàlla. Waaw, suñu tawfeex suñu borom gën di gën a noo gun nooyi rek, Yàlla suñu borom gën a dolli, gën noo dolli tawfeex Sëriñ Tuubaa ban mën a gën a jëm ci moom, gën a mën a sóobu. Loolu rek, waaw, loolu waaw, tubaarkàlla. Ok.
ينالك مقتدر مع جوار وزور فيك يا الله. أنت المقدم قدمني هنا وغدا على كثير من الأخيار يا الله. أنت المؤخر أصحاب الردى وما دو.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.